Mu ngi noonu. Ndeysaan, mu ngi noonu. Oh, waa Géejawaay ñu ngi si forme, waaye ñu ngi si confiance. Waa Géejawaay ñu ngi si confiance. Jëlal Ñaabu Ndaw noonu. Bokk na si xale yi njëkk a jóg open press.
Maa ngi nuyu sama mag.
Sol kagul.
Bu baax muy Pambay.
Moom Ñaabu Ndaw, ndeysaan.
Président Ikiri Waalo.
Mu ngi noonu.
Pambay borom ASC Gone tey ñu bokk benn koñ. Lirou Diane. Pambay moom nga taxawal.
Ñaabu Ndaw.
Suma xarit.
Tey Géejawaay Ak waa rawatina waa Ikiri Waalo ñëw nañ Dooleel seen
Géejawaay nekk nit ku baax. Mu ci personnalité. Waaye kenn yow Lirou Diane.
Seen doom.
Lirou Diane yow yaay
Seen xarit, seen jarbaat, seen mbër Muy Ñaabu Ndaw.
jàmm yàgg. Aca gaay ñu dem ñu liggéey.
Ndeysaan.
Caatu Waalo.
Jëm digganteem ak Ama Neex le 29 juin dimanche arène nationale.
Aca gaay.
Tey di mardi 24 juin, Ama Neex woo ñu fii ci stade Ndiarème open press. Ndeysaan. Boy ma jaaga, Boy ma jaaga ngay yëngal. Ndeysaan, mu ngi noonu. Mooma way way wu rëy wa sama xarit bi. Way bi nga xam ne di jegoo bëgg na ko amu ko. Ndeysaan, waaw waaw, dégg loolu, waaw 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 waaw. Ndeysaan, liggéey rek a wóor. Waaw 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 waaw. Ndeysaan, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Ndeysaan, ndeysaan, dégg loolu. Cey Ñaabu Ndaw, ay Ñaabu Ndaw, ay Ñaabu Ndaw, ay Ñaabu Ndaw. Ndeysaan, mbokk yi, Ñaabu Ndaw, ndeysaan, mu ngi noonu. Ñaabu Ndaw jël na benn jàllaabe boo xamante ni faaru mbaam la, jàllaabe faaru mbaam mu sol ko. Ndeysaan, mu ngi noonu. Oh oh, ndeysaan, Ñaabu Ndaw waay.
Waaye booy bi da lay guitare.
Yaa ngi milliardaire, yaa ngi dégg guitare bi.
Maa ngi dégg guitare gi.
Pour man déggoo ko. Ndeysaan, mu ngi noonu. Papa Sa ngi noonu la de guerre. Waaye Ñaabu Ndaw waay. Dégg loolu, ndeysaan, xale bi am na lu mu jël. Faaru mbaam mu jàllaabe la sol loolu. Faaru mbaam, faaru mbaam.
La sol ndeysaan, mu ngi noonu. Papis, Lac de Guiers numéro 2, boo ko gisee ci open press su Niang bu Ndaw, doo laajte lu fi def. Mbër, maa ngi siyaar.
Waaw, ñu ngi lay dolli ziar baax a baax.
Am nga tawfeex.
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla. Ah, di sant ñi fi teew yëpp, ah, di sant supporters yi fi ñëw bëgg si Niang bu Ndaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaw.
Gëjoon na la gis, mais tey dafa mel ni sa rakk moo la génnewaat.
Waaw, alhamdulilah. Tey xam nga ñaa moom suñu rakk la, suñu doom la, suñu lépp la. Bu ñu amee bés noonu la ciy sonnee. Kon donc moom bu amee bés dañ ko ci war a taxaw. Tey mbër yi fi ñëw lépp, bu ma ñëwee dañ mel ni ñëpp ñëw nañ. Sama rakk la, sama waay la.
Mais Niang bu Ndaw ak Ama Neex, expérience si du benn. Ama Neex daanaka mën naa ni yéen ñaar yéen a duggandoo ci làmbu, mais tey mu war a bëreeg Niang bu Ama Neex, nan ngeen ko waajalee muy diggante mag ak xale?
Waa, même bu ñaaw amul expérience, am ñun am nañ expérience bi. Dinañ ko fa ñuy teg tànkam te déggal nañu, waaj na nu mu ko war a waajee, te liñ ko wax moom xam na ko bu baax. Yàggatul, dimanche la, ñu ngi woo ñëpp.
Da ngeen koy xeexloo wala da ngeen koy bëreloo?
Non, ama neex du mbër buy xeex. Te li ma la xam ngeen ko bu baax, li mu bëgg xam nañ ko, te ñu ngi koy xaar ci loolu.
Ah, préparé ngeen loolu.
Bu baax sax, du ndànk sax, préparé nañ ko bu baax a baax, parce que xam nañ ne lu mu yàgg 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 yàgg, ah, dina fanaan si kër ga.
Macha Allah, macha Allah. Lu mu yàgg-yàgg.
Moom lu muy yàgg yàgg dina fanaan si kër ga, te ñu ngi koy xaar ci kër ga.
Ndeysaan.
Lu leer laa la wax.
Mais ñu niñ la gisee ci open press, mën nañ laa xaar le 29 arène nationale.
Incha allah, bu neexee Yàlla, bu neexee Yàlla suñu borom, incha allah ñu ngi fa.
Incha Allah.
Waaw.
Kon Yàlla baax na.
Waaw, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp tamit, di woo suñu mbokk soose yeeg ñëpp.
Jaajëf.
Mbaadi mbandinkoɓe ɗa o ɗa yeñna ya so duwala Niang bu Ndaw ñin dimanche naala ndoma fana mbije ika mun fo Baye Ma Ndiaye. Baye Ma Ndiaye tam ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla may ndam ci lu mu jëm.
Baye Ma Ndiaye ak Bébé Guy gi.
Waaw, sama doom la, sama xarit la. Waaw, Bébé Guy gi tamit, voilà, sama idole, sama Bébé Guy gi sama gayan la, sama waay la.
Combat bu am solo lay bëre.
Waaw, combat bu am solo.
Finalu poule la.
Waaw, Bébé Guy gi maa ngi koy ñaanal, ah, sincèrement parler, sama ku baax la. Maa ngi koy ñaanal baax a baax, yal na ko Yàlla may ndam ci lu mu jëm.
Macha Allah.
Bébé Guy gi, Yàlla na Yàlla taxaw. Képp koo xam ne njaago nga, ñu ngi lay sàkku ñaan ci Bébé Guy gi, nga jàppale ko, ñaanal ko, Yàlla may ko ndam.
Tam Siñoor tamit day ñëw.
Waaw, Dame Signor ngi ñëw, moom tam ñu ngi koy ñaanal moom tamit. Dame Signor, Yàlla na Yàlla may ndam. Dame Signor moom fene moom bees bu génn géej waaye am na client. Lu leer la.
Macha Allah. Ayca, mu ngi noonu. Ayca Lac de Guiers, ayca Khalil, ayca Modou Anta, ayca Go, mu ngi noonu. Kooku Lac de Guiers 2 la. Lu Niang bu Ndaw mel, mën naa ne Lac de Guiers 2 am na si part de responsabilité ci lambu, ndax bu Niang bu Ndaw ñemee entraînement, Lac de Guiers 2 bokk na ci ñu ko ñemeloo entraînement. Gis nga ko